Macha Allah, tabarakallah. Seyda Fatima Lo bu Dakar, jazakillahu xayr. Yal na Yàlla fayal ñu la, yal na Yàlla diisale ko say misaani xasanaat ëllëg yowmal qiyaama. Yal na Yàlla taxawu la, may la wér, sixa wal afiya fi dunya wal axira. Yal na Yàlla sutural la suturas àdduna ak bu àllaaxira. Suñu rakk ci lislaam, ci famille, ci lépp, kontaan nañ, suñu xol sedd na, te defe naa ne képp ku ko déglu da nga delloo ci sa xel. Bokki jigéen ñi, mu wax fi lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Na kenn ku nekk tànn yow ci jan jamono ngay dox, ku ne sañ na ko. Audio Seyda Fatima bi bu Dakar, li muy jàngate mooy na ku ne dugg néegu mën a kan. Boo dégloo message yi ba pare, da ngay déglu, da ngay dugg néegu mën a kan yow rek, waaye am nañu la fay wéttali, muy sa ñaari malaaka yi ci sa ñaari mbagg yi. Suñu boroom moo ci jiitu subhanahu wa taala. Foo mën di tëju rek, ñii ñoom ñi ngi ànd ak yow. Borom bi subhanahu wa taala, foo mën di nekk, loo mën di def, foo mën di wéet, moom moo fa. Kon duggal néegu mën a kan, nga yóbbaale message yi Seyda Fatima Lo bu Dakar, nga jàngat ko. Mbokk jullit, ñu wootante ci suñu bopp dëgg, wootante ci suñu bopp, xool ba xam ñun nee nañ ay jullit lañ de. Léegi ndax ñoo ngi dox doxiinu jullit, ndax ñu doon jullit? Képp ku cay dox, yóbbaaleel vocal yi nga xool, incha allahu. Tey nag li ñuy wax nii, dañoo fas yéene di leen ko dollil, waaye lépp yal na ci Yàlla gindi, même bu doon benn nit boo xam ne bàyyi na ci lépp fi mu tegoon tànkam te doon ko teg fii, ñun loola sant nañ ca bu baax, dolli ca lañ doon sant. Buñ ci amul ku bàyyi, am nañ ca ñu dégg ba pare te defuñu, ñooñu ëllëg dinañ layoo seen boroom ëllëg yowmal qiyaama. Ñun wax rek a ñu war. Ngeen dépassé fi mu waroon a yem, ñu ne leen waññeeku leen, fi ngeen ko teg du foofa. Moo waral wax ji tey. Nekkul ne dañoo forcer kenn ne ko kaay baax, wala dañuy ut loo xam dañ aw yet fàq ko. Déedéet, yet wi mooy dalil yi mu la ñu leen di dugalal ci biir. Kooku mooy borom yet wi. Te képp koo xam ne ñi ngi lay yóbbu, dañ lay takk yow ba doo mën a xeex, takk la ba doo mën a fayu, takk la ba doo mën a jóg, téye li doon dox ci saw yaram ba doo mën a yëngu. Kon defe naa ne kuy dem foofa, kooko moom buy dóor noonu lañ ko koy yëtee, lay yëngal yaram wa moo koy téye, moom lay soob mu delloo la ko, soobu ko mu téye ko. Nga nekk jënn jëmm joo xam ne bu la say mbokk baa fi 30 minutes nga xeeñ, kenn duutu la doyee dara, yóbbu rek moom borom bi subhanahu wa taala. Mbokki jigéen ñi, duñu seet loolu, néegu mën a kan ba nañ fa jeexaale loolu. Mbokk yi, nañu xool bu ñu wéetee di def dara, di suul wala ñuy bàyyi. Bu ñu wéetee dem gàddu suñu grand bu teg ca kol ga, daal di jël musóor ga teg ca, jël xaalis ba ñoox ca poset ba, romb buntu kër yi bari, dugg ci oto yi di tërërër yi di dem. Ndax yoon woowu yi ngay dem, boo accident woon ci yoon yi, boo yeggee ci loo ne woon, boo xippee da ngay wanaat ne yaa nga woon ca yoon wa, dem di bokkaale ji ak sa borom subhanahu wa taala. Te mu ne moom képp ko xam ne yaa ngi may bokkaale, boo ko jéggaluwul, boo dee ma yóbbu la ci sawara bii ñuy wax jaxa am na ma boobu ca ngay ne boo ko jéggaluwul. Kon ndax duñ tuub te xam ne ab négganiku lañ ne de, ku nekk sab saag yaa koy bokkal sa bopp, yóbbaale ko. Saag boobu buñ la yóbbu, kenn du xam foo ko téyee, ma nga ca borom ba. Kenn ku nekk dina wéet ak yow ba nga defee ne yow rekk la bind, keneen doog a ñëw. Kenn du wéttali kenn, kenn du taxawal taxawaay ba, kenn du ca taxawal kenn. Ku ne yaay taxaw bokk say dossier. Doomi diw ak diw ñu ñëw, amul jëkkër ja taxoon nga doon xëccoo, kooka dem na. Boroom kër ba taxoon nga doon xëccoo ci àdduna, ma nga taxawaay doo ko gis de, ma nga tal boppam. Moom ci lan la nekkoon moom it? Ndax jubaloon na? Ndax yemale woon nag njabootam? Ndax dafa amoon li mu doon def lépp mi ngi ko doon teg ci sunnas Yàlla, sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ndax fonkoon na li nga xam ne moom la ko boroomam wax? Moom mu ngay xalaat moom buy ñëw ci kanam borom bi nan lay ñëwee. Li mu séen it mi ngi ko bëgg a effacé ba du dem ca borom ba, ndax ñaaw gu mu ñaaw. Kooko tallu la. Mbokk yi, Ndax duñu dugg ci néegu mën a kan delloo siwaat suñu bopp? Ay mbokk yi, raxasu jot na, raxas xol yi jot na, sànni jikko yi ñaaw yi nga xam ne moo ñu yegsil fii ci njabar. Naka ngay wóoloo koo xam ne sa boroomu ko bind bind la? Waaye dig doomu aadama akuk mata dem foofu rek la yam. Saa boo gisee jigéen ju mel noonu rek, xamal ne doonatul soxna, bokkatu ci ñuy defar société bi, njaboot bu ñuy roy duutu ko am, amul luy barkeel fekk tuubul. Diiram mi ngi ci loolu rek, foo ko fekk ma nga ca takk baag naan baag rey ba. Mbokk yi, kooku du jur lu société bi soxla, ndax fi mu koy jaare la, fi muy jaare mbir yi foofa la. Mbokki soxna yi, xissa bi paase, kan moom la jaral yow ci sa àdduna ngir jëmmi góor goo xam ne bis bu la dencee ci biir suuf si wàññeeku demaat, te bu gisee sa moroomu jigéen mu yellay nelaw ca moom mu continuer àddunaam, yow mu bala fa ngay dund boobu bàkkaar lu toll ni ab bàmmeel. Ñépp ne maw, am ñu bëgg a jóg lool te mënuñoo jóg, ñëwaat àdduna defar li ñuy séen balaa ñu leen di taxawal, te kenn du ca yëngu, xet du fa xeeñ, bàyyi kenn mënta indi kenn, du nijaay kenn koo yaakaarul ëllëg. Sëriñ boobee bu faatoo na nga nëbe sax ya di la ko defee noonu lay def. Moom leer na ko ne rek bu dee dem sawara da koy wax. Am na ko xam dafa ñëw ba ci njabarkat, kooko sax xam na boppam, moom da koo teel a wax ne ko ah, sa moroom mi la fi indi mbaa wax na la ne man mii toog su ma dee sawara laa jëm, damaa jaay sama àllaaxira jënde ko àdduna, a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, mbaa da ngay bokk ci suñu groupe. Kooko dem na ba xam ne def na lu bon, ba xam ne moom lii rek ci la nar a liggéey, ku ñëw mu waxal la ko. Nga ne ah, man de bokk naa. Nga ne ko ah, nettali na ma kay, maa jël sama décision bopp. Mu ne laa kon baax na, waaye yëgal ne day lii ngay bëgg a def de, boo dee sawara nga jëm. Bu fekkente ne ñun ñëpp bokk nañ ci faatu, sawara nga jëm. Te li ma leen di xamal, njabarkat boobu li mu wax, nee na balaa ñu laa jox loo xam ne nii dalay jëriñ ca lan ñuy wax, nee na dañ lay njabar ba nga dëkk ci ñun ba pare. Ndax njëkk bu njëkk bi dangaa ñëw ngir jaaxle, ñëw ngir tiit ci sa bopp, ñëw ngir bëgg a avancer, ñëw ngir bëgg li nga bëgg mu am, te ñun nga ci yaakaar. Nee na lañ lay njëkk a sangatoo, lañ lay njëkk a jox, lañ lay njëkk a digal, nee na ci seeni waaw lay nekk. Ñoom pour nga dëkk ci ñoom, ñu am lu ñu commercé, bis bu ne ñuy laal xaalis 50 000, 60 000, 100 000. Nee na loola ca lañ lay njëkk a njabar ba pare. Yow nag pour nga dëkk ci ñooñu, bokk ci suñu groupe, ñu doog laa bàyyi nga dem. Mbokki jullit yi, ñoom it dañoo am seen liggéey, xam ne ñoom lii ñu jël kat ci àdduna xam nañ fan jëm. Léegi nag nañ ci nekk ay buur. Da ngeen di romb ab terrasse di ko ñee, tas na sëy jàmbur. Romb oto di ko ñee, tas na jigéen ca biir këram. Romb borom ñal jasneer bu tooy xepp nga koy ñee ci sa jëkkër, tas na ko. Fekk jabari kooku moom ngay composeel, la jëkkëram di laal sa jëkkër laalu ko, bokkuñu ñaari wasin. Ndax ku set te jëm ca suñ boroom, sa alal day leer te day set. La ngay amit du bari le ba nga xamante ne macha Allah loola mu gaaw lool. Loolu day soob suñ boroom rek mu may la ko. Ñi mu ko may ñëpp xam nañ leen, kenn ku nekk ma ngi la koy def loolu ko soob moom suñ boroom. Waaye yenn gaay nit ñi la leen di yóbbee loolu ñu di ko def mooy alal yooyu ñuy gis te xam ne ñoom binduñu ko ci ñoom, ñi dem yóotu ji ko ba am ko, nañ koy amee nag du neex, du baax, du lu doon lu borom bi gërëm. Foofu lu fay dugg ba tey buñ dee dem ci sëriñ si, jikko jooju ku ko amee mooy ba tey dangay yóotu loo xamante ne bi yow waragut a ñëw ci yow. Ñeetaane da koy juddloo, ñàkk a man dara am, ñàkk a am jikko yi rafet da koy def loo nit. Ndax bu nit ku amul jikko yi rafet ñëw fekk borom ñoo xam ne ci kër yi jikko yi rafet la ñu am, kooku boo fa nekkee da ngay feeñ. Kooku boo fa bëggee ne il faut nga am bras droit bu la fay defal. Moo tax it dañuy dem ñooñu ca groupe boobu la ñuy bokk. Wóoluwuñ seen bopp ndax amuñu luñ bëgg. Qualité yi war a nekk ci ñoom foyee nañ ko ca bañ doonee ak njànq. Ñooñu ba ñuy bon boobu duggaguñ ci sëy bi. Ñooñu buñ duggee ci kër posen la. Ana gan góor moo leen di xàmmee, ku leen di for, ki jël bëtam teg ci mbedd mi, ku rafet mu ne la yow la. Ka fore nit ca biir mbedd ma ñëw indi ci biir këram. Yoroon ku baax ci moom mu xeeb na mu mel, yoroon boroom jikko yi rafet mu xeeb jikko ja, yoroon koo xam ne macha Allah la muy yëngu dafa xeeb yëngu ba. Loolu bokk na tamit ci li koy indi ci biir kër gi, mu dem jëli ci groupe boobee indi.
Kooku bu duggee ci kër gi da koy yàq. Ndax gis ngeen kii ñuy nettali nii, nettali bii, keneen kuñ ko defoon tamit danga koy jël. Boo doon moytu njabar ba subaat da nga jël lii ci piège bi ñu ko tegee. Jigéen ñu fu ne lañ koy fële, te lépp ci kujje gi lañ ko teg. A'uzu billah min asheytaan rajim. Boobu mooy bunt bu mag bi nga xam ne mooy tax moom nit ñi dem foofu, moom mooy kujje, wujje. Moo tax buntu sawara la. Képp koo xam ne ubbi nga ko sa diggante ak sa nawle bi nga nekkal ci biir kër gi, yaa ngi dox ci yoonu sawara bu fekkee tuuboo. Ndax lu ca nekk mooy bañante. Boo duggee première dawra bi mooy iñaan, mooy tabax bu njëkk bi. Deuxième bi mooy nga bañ ko ba bëggoo koo gis. Ñaareel bi mooy soxor. Ñeenteel bi mooy bëggoo mu yor dara lu baax. Kooku foo jaar dem ci ñooñu pour ñu def ko mu baare yooyu yépp yàqate ko. Waaye fekk na da nga koo jëflante wala borom xol bu fees dell ak gëm boroomam ak lim bind ci moom. Pare ca bu yàgg nag, ki gën a neexuk dund ci biir dencante yi ci biir kër gi, muy bokk borom kër yi, mooy ki jël dundam lépp delloo borom bi. Am na heure yoo xam ne yaa ngi koy am ci sa diggante ak sa borom kër, muy metti lool, tar lool, mu dëddu la ba gisatoo ko, nga lal sa sijaada fas ko yéene. Looy dugg muy lu lew, jël sa bëgg-bëgg yépp yemale ko ci saak, jël say jikkoy rafet génnee tëra tàllal ko di ci jaar. Xaar nag kookee di wëri ca beneen réew ba mu dellu si waat ci say tànk. Fii bari na fi. Da ngay gis góor gu dem ba yàgg moo ñeekuwaat ñëwaat ci soxnaam, ndax ak njabootam bàyyiwaat ko mu ñëw. Góor ga mën naa am sens, ndax ñooñu ñoom yar nañ leen ci lislaam ba pare, seen ndey ñaq na rayante, xaaru woon dara, waaye gëmoon na boroomam ne doomam yii dina fas yéene uuf leen, yor leen, te Yàlla dina ko may lum leen dundale. Bari na fi fii, am na fi njaboot yoo xam ñu ngi ci société bi, ñu soxla leen, jigéen a leen yar te kenn fekk ko ci. Waaye lu taxoon seen baay dem, jigéen a ko génnee ba talatu leen ñoom ñooñu mu dëddu leen. Kon gis ngeen mbir yi fu mu nekk. Dara du waral kujje lu du ñëw ci sa jëkkër bëgg faa am place, te yow qualité yam bëgg amoo ko, nga xool ba xam ne kii li muy wër ci yow gisu ko, te boo bàyyee dina la fase, te bëgg nga fee toog, nga ne maa ngoog rooti naa buntub sawara ba, ñëw di sotti ci sa ndaa, looy duy sawara kese. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ne ah loo de, mu ne man fekk naa fi njaboot, mënumaa am njaboot, naa féetewoo sëriñ bi. Nga féetewoo sëriñ ba, nga ne déet, waaye loolu doyul, teg nga ko soxna si de, moom ma nga wéet ak njabootam, nga ñëw nag topp njaboot ga yàqaat leen ba du jariñu. Xol leen boobu xol, dara yi gëm Yàlla nekku ca. Auzu billah. Ndax kooku lañu koy laaj ak liggéey ba ñu koy defal ba mu yàq lu tol noonu, kooku génn bu yàgg ci frontière jullit, kooku mu ngi ci beneen groupe ba. Moo tax day fees de. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Suñ boroom subhanahu wa taala aka maandu, lépp la ñu dawloo, aka fonk doomu aadama, aka bëgg ku ko gëm te wéetal ko, aka bëgg ku ko bàyyee boppam, aka bañ kuy dem ci ñooñii di ko dendale. Moom bu naree ànd ak yow ci loolu, mu bàyyi la nga dem ak kooku jay la nag. Waaye yaa ngi dox sa àdduna. Am na ñoo xam ne fii ne ñu ngi dund seen àjjana fii ci àdduna, ndax lépp luñ bëgg ci àdduna rek mi ngi ci seeni loxo, te nañ ko amee ñëpp xam nañ ko. Sëy bi il faut mu metti, il faut mu am ay noox-noox, il faut mu am ay muñ, il faut mu am yoon woo xam ne muñ lay tudd. Muñ muy tar, noonu la tudd, muñ muy tar, nga yegg sant Yàlla. Amul képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu muñ woow yi muy tar, te nga defee ko ak xol bu set wecc, muñu ixlaas ngir jëmmi borom bi, boo yegg muy sedd. Te tamit nag bindu ñu ni nag ngir nag ñun ñu dugg ci sëy bi rek lépp di neex. Kër gi ngay dëkk day normal, oto bi day gaar, dépense bi day normal, amoo leen loo ci xalaat suba. Sa njaboot buñ xëyee dañoo war a wér, amul dem hôpital, amul nattu, amul dara. Déedéet, kooku amul ci kenn. Képp koo xam ne yaa ngi ci kër, am na lu la suñ borom booleel luy loo xam ne saa boo ko xoolee rek delluwaat ci Yàlla. Bu dee xolub jullit nga yor, boo delluwul ci moom nga dellu ci ñooña rek. Am na ci ko xam ne dafa moomoon boppam lool, dugg nag ci groupe boobu ne man daal kii qualité yi mu am ak li ma fi fekk mu sëy ko, man mënuma koo dund. Ndax nit du ñëw ci kër gi mu te dundul, waxul ñeenti jikkoom yu baax yoo xam ne benn laa ci amul. Mooy wax ak moom de boppam, daa di koy yónnee Xarit bi ne ko tey sama xol neexul. Mu ne ko diw, yow sa xol nu muy naqaree? Yow yaa ngi ci kër goo xam ne macha Allah tabaarakallah, yow sa dépense macha Allah, diw sosoo dolli woo, sa yaay tabaxal nañ ko kër ba mu nekk ca bunt la nga doon bëgg, lu ñëpp bëgg di ko reyante, yóbbu ko Màkka teg yow lan nga bëgg? Mu ne ko waaye ba tey amaguma lu ma neex. La xawla wala quwwata. Mbokk yi, Yàlla dalay may lii, may lii keneen. Waaye ba mu ñëwee moom xalaatu dara lu dul daal di ne man daal lépp loo xam ne daal def naa ko rek ba njabootam moom barkeel wala baax moom du fi amee rek, man loolu rek jaral na ma ko. Ndax man mii jikko yi ma am yar ci sama njaboot gi, kii yarinam bi mu yaree njabootam gii dinaa ko dindi te dinaa ko yàq. Waaye cey borom bi subhanahu wa taala, foofu nag jigéen ñi, ñi nga xam ne ñi ngi muñ te Yàlla tax, nit di jóg di la def no naka sudul noona, jaayi caqi orom yi la bu buwaatam ndax yow te dara du ci dal. Foofa fu ñuy sànni muñu borom gi, saa boo nee wër benn pom mu wëlbatiku waat tay ci sa kaw, mooy loo yéene sa moroom mu dellu si waat ci yow. Xale bee mu koy def nag moom daal di jël ak njabootam moom utis liggéeyam. Xam ngeen lu mu daa bale ab banque ñu koy fay 40 000. 40 000 yooyu ci la bokkoon bëccëg di ko bàyyi noonu, di ko bàyyi noonu, fàtte ko, ñu teggi ñaari yoon, mu doog a daaju bitigam, teg fa jenn doom ji, ñi ci des mu leen di fayal ñuy jàng, muy seetaan. Kooko def na la muy def, jëkkëram léegi ma nga mu ne nag moom njaboot gi lay bëgg a yàq nag. Waaye mbokk yi, day fekk na mun Yàlla suñ boroom soog ko soobul suñ boroom subhanahu wa taala. Waaye saa bu demee ba def njabar gi rek, suñ boroom may ko mu xéewalu doom. Neen balaa looloo conduire ci weer yi mu koy defee, moom fekk na am na 6 weer, njabar gaat am na 6 weer, gisu dara. Xale yi dañoo gën a am seeni buntu gën a ubbeeku, seenu njàng gën a dox, seen yaay gën a avancé, mu ciy teg bëtam. Benn bis mu wàcc ndeysaan sonn, ñëw fekk xale bi jigéen bi, doom ji moo togg. Mu ne ko yaay séddaleel ba pare doog a dem. Mu ne ko damaa bëggoon wax ki ne ci bitig bi ne ko mu tëj ñëw noppalu tuuti. Bi muy dugg si nag di wax loolu xale bu jigéen bi, subhanallah, ci la déggee mu naan ko, muy wax xarit bi ko yóbbu naan ko yow ñàkk naa fa 2 millions nangam ci 6 mois yi, maa ngi ni toll sama juróom benn. Te gis nga yow démb lañ ñëw nax doomam ji dafa am fuñ ko jël ci sharika. Man xawma kii lu mu xam ba yegg foofu ak yooyu dossier fan la ko jëlee, ndax lépp luy seen kayitu juddu yàq naa ko. Ndeke lu ñu yàq yaay ji, lu ñuy yàq rek dem na ci police, dem di lijjanti ji, ñu ne ko indil kayitu juddu, mu ñëw ñetti yoon fekk fa chef de police bi. Mu ne ko waaye yow soxna si, ñetti yoon yaa ngi fi defar kayitu juddu xale, ana kayitu juddu original am biñ ko joxoon bi mu amee? Mu ne ko papaam laa ko jox, waaye ki ma nekkal day bëreeg man, lu mu wax la wax, lu mu waxul waxu ko, moo ko takk ci lafu siram, man yër naa ba xam ko, ma takk sama ndigg dem liggéey, yaakaar Yàlla, takkuma naanuma, sama xaalis du dem ci kenn, lu ma Yàlla jox rek jóg naa ngir liggéeyal ko ba keroog mu may moom, te sama njaboot rek laa ko mën a defal. Mu nettali ko lépp, chef de police bi ne ko demal. Léegi xale bi xam nga ñaataat la am? Mu ne ko xam naa ko, daat ko koy wax. Mu ne ko xam nga ban école la njëkk a jànge? Mu ne ko waaw, fàttewuma ko. Mu ne ko bu subaa na nga ñëw ñaan ci oto bi. Ñu dem ba ca foofa, kayitu juddu ba mu fa defoon photocopie ko fa, école booba directeur ba nekkatu fa sax, ñoo ko toog mu tànn di ubbi di ubbi ba gis photocopie ba, ñu def ko original, lijjantil ko dossier yooyu, mu dem ci fi muy liggéeyee mbokk yi. Waaye la nga xam ne mooy doom ji mu wasin, doom la joo xam ne bokk na ci doom yi, am na ñetti doom. Saa bu defee njabar ñetti doom yoo xam ne suñ boroom ak koy may, doom jum ca bëgg a yàq rek ñetteel bi taxawaat na, moom yàqu na. Kenn ki wayul, ki ci des du nit, déformé, sonal ko, du toog, maanaam mooy du toog du taxaw, keneen ki ci des du wax. Mbokk yi, gis nga bi mu paree daa dem ba ci ab kilifa, moom ak xarit bi ba tey, mu xëy dem ca xarit ba di jooy, ne ko mbaa yëg nga ne ñun li ñuy def, man lim ma indil, man ba ma commencé gul dem ci sëriñ, man sama ñaari doom yooyu dañoo baax, waaye ñetti doom yi ba ma commencé dem ak léegi gisal niñ mel. Ndax de lu ñuy def kii, ndax est-ce que yëg nga ne moom mënaluñ ko dara? Mu ne ko man de waaru naa, ndax saa boo wasinee rek su ma gisee xale yi dañuy soppeeku, te tey talatoo ko sax. Mu ne ko dama ko amatul, lu ma am ci sama ñii ma yor laa koy def, téye naa guddi téye bëccëg, Loo ci xamul nag, dama bàyyi woon samay mbokk, ndax sama yaay daana ma wax ne lii nga teg sa tànk de amul résultat. Wax naa la ko ne la defaral say jikko moo gën ci yow ngay defaral nit koo xamante ne bi la muy am pare na ca. Mbokk yi, mi ngi ci biir kër gi, ñu dëkkal ko ci suuf, bàyyee ko tabax bi ci suuf, mu yor ñetti doomam yooyee, Yàlla bàyyi leen ñuy dund nag, mu yor jooju fitna, nurootul nit, bëggatul tabax ndax talatu koo xool, génnatul di ku koy téyal, dematul ci sëriñ, lan la am ba di fa dem, xel mi lan la nekk ci yoru njabootam. Tey jii ñooñu ñoo ko tabaxal ci suuf ba mu yegg, ñu dëkkal ko fa, di ko jox dundam, seen rakk yooyu. Te dafa mujj nangu. Lu tax kum jublu nga ne ko sa ñetti doom yore ko ci seen kër baay. Ana mu tey jooju dund tey, dund gu mitti gu tol noonu. Te loolu suñ boroom da koy bàyyi lépp lu mu doon dund ci lu neex, macha Allah, ba oto yi di ko gaaree la kër yeeg fu mu dem ci banque yi ñëpp jóg, sëriñ bi fu mu ne ko fii la mu ne fa, tey lépp dagg na maasaloo. Tey waawi ñee rek lay déglu, ñam doon yàqal la seen yaay dundoon ci naqar ci at, lu mu masoon a jooy mbaa mu bëgg ko te amu ko, lépp ñëwaat na. Yaay ji yow lool nag, gis nga kuñ bëreel ba nga daan, bul fayu, daa fayiwul ne doom yi tabaxal leen ko ba mu jekk, ngeen jël seen doom yi bàyyi yi dugal ci, ndax xéewal gii kat nañ yëg ne suñ borooma ñu ko may de, waaye du man, du sama liggéey, du sama ñaq, du sama muñ, waaye ndimbalal borom bi moo indiwaat lii tey. Mu leeralaat ko ba mu leer nañ, ndax kii ay pexeem bu juboon, yéen ñi doomam yee mu yor noo ñu mel noonu la ma yéene woon, waaye dafa mel ne moom la ko Yàlla jox. Yéen nag li leen ci war mooy dëkkal leen fu baax, jox leen ñuy lekk ak di naan, ordonnance bu ñëw ngeen dagg ko, te booy amee dara jox ko mu yor, ndax du ko tax a jóg fii mu toog. Ba mu daa jóg di dem dafa manoon, moo tax man-man boo ci tolloo yëgal ne di ñàkk a mën a ngi ñëw. Mbokk yi, nañ leen raxas xol yi, raxas yéene yi, arriéraat, gëmaat suñu bopp, gëm suñu boroom subhaanahu wa taala wi ñu bind. Ba mu ñuy bind kenn fekkewu ko. Ku xool ne boo ñëwee ak kilifa gu mënti doon, dañuy ñëw ne diw am na doom, ñëwaat ne diw faatu na, kenn du yëg ka indi doom ji ak ki yóbbu nit ki, kenn du ci yëg dara, amul lu ci doomu aadama mën a xam ban bis. Docteur bu la nee tey jii ngay wasin, waxul dëgg, day taxaw, il faut mu taxaw xaar bis boobu da koy romb. Suñ borom may ko kenn bis bi ngay faatu, amul benn nit bu la ko mën a wax lu dul diw noppalu na léegi. Nit dox na marché sukk ci suuf ak siwoom, yàggul faatu, nit ñëpp gis ko ci marché bi, ñu naan daa am lu ko naqa, neen dara naqayu ko, dara liiw ko, doomam ji muy nàmpal la bàyyi ca ko lal ba dee ngoog. Mbokk yi, yéen ko xam nag sa bis yow ba tax ngay def lu la neex, àddunaa ngi noonu, dana la yar comme ni mu yaree soxna sii. Bàyyi leen xel ci li ñuy dugal tey, ñun ak yéen incha Allah ñoo ngi ñëw, dañuy julli.